Mbay neena, Maam Samba Jaara Mbay neena: min al amaaraati kawnul ummi aabidatan mutihatan rabba fawqal mutihaati. Min al amaaraati kawnul ummi aabidatan mutihatan rabbiha fawqal mutihaati, mutihatu rabbiha wal walidayni la likawniha fawqa jaaratin wa jaaraati. Qad ahsanat ma asaat kullu jaaratiha fi ardina wa sawaha min masiyati. Kaanat muxaffifatan xamla almaishata anhu wa hiya taxmilu sabran durra durraati. Kaana nasiyatuha linnaasi zaa'iatan inda riwaayaati an ahli riwaayaati. Maam Samba Jaara Mbay neena: waxtu sitaa'i wa waxtu sayfi ayyuma aqdaa li haajaati arbaaba dururaati. Tuuti lkibaara taaman hakaza hataban waxtu sitaa mundu ayaamil burudaati. Kazaaka fi sayfi tuutil aajisiina saraaban baaridan kaana yunfi kulla xullaati. Kazaaka fi sayfi tuutil aajisiina saraaban baaridan kaana yunfi kulla xullaati. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Barkeb Sëñ Tuubaa, Cheikh Mahamadul Muntaqa Mbakke, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Cheikh Mahamadul Moustapha Sarr ibnu Cheikh Mahamadul Bachir, jaamu Sëñ Tuubaa, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Seen mbokkum taalibe Ousseynou Gueye moo leen doon defal boobu yóbbalu màggalu Poroxaan 2023 ci njàpp ndaluk soxna Maymuna Ñang mi nu baaxee xasi dëkk sunu sang bu tedd boobu bii di soxna Aminatu Cheikh bintu Xadimu Rasul. Di ñaan sama borom yokk ay leeram bu baax a baax te taas ñu ci barkeem. Jërë ngeen jëf.